Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man wala. Ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, di julli tey sëlmal ci sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Di nuyu mbokk yëpp yi nekk ci groupe dawratun ilmiya, muy groupe séminaire, di jaajëfal programme yi fi jàll yëpp, di ñaan suñu borom mu defal ñu ci ixlaas, qabul, defal ñu ci tawfiq, fàttali ci ñu fàtte woon, yokku ci ñu xamoon, gindi ci ay doomu aadama, dëgëral ci it ay nit ci seeni taxawaay ak seeni position. Rafetlu programme yi fi jàll yëpp. Ñu sedduñu kon ñun ci waxtaan bi wala séminaire bi, cër bi ñu jox ci téere bi di diinul islam su'aalun wa jawaab. Ñu war a waxtaanee tey lu jëm ci baabu tawxiidi wa fadaili, buntu bi jàngale wéetal Yàlla ak ngëneel yi nekk ci wéetal Yàlla googe. Kon loolu la ñuy waxtaane incha allahu taala. Ñu may waxtu tuuti, ñoo ngi ñëw soobu ci li nga xam ne moom mooy biir waxtaan bi incha allah. Xam naa nag dañuy enregistré ci beneen téléphone di ko wàccee fii incha allah. Alhamdulillah. Kon li nga xam ni tomb bi ñu war a càmbar bu doon tomb bu am solo lool, nekk tomb bu am solo lool, muy fada at tawxid wa fadailu, wéetal Yàlla ak ay ngëneelam ci lislaam. Jaamu Yàlla boo jël am ay ngëneel yoo xam ne moo ci nekk. Jaamu Yàlla gi Yàlla moo naan lii jaamu Yàlla la, wala yonent bi mu yónni mu ne ko waxal jaami lii jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla googu Yàlla mooy wax nuñ koy defee ci alxuraanam wala ci làmmiñ yonentam. Tuyaaba ya ca nekk Yàllaa koy waxal boppam wala mu wax loo ko ab yonentam. Jaamu Yàlla ko soo ko deful lor ak mbugal yi la cay fekk Yàllaa koy waxal boppam wala mu wax ko ci làmmiñ yonentam. Ngëneel yi cay juddoo Yàllaa koy waxal boppam wala mu wax ko ci làmmiñu yonentam. Kon tawxiid bokk ci yooyu, te mooy jaamu Yàlla bi féete kaw jaamu Yàlla yi. Kon mu ne baabu tawxiidi wa fadaili, ngëneel yi nekk ci bunt bi. Li muy jàngale mooy buntu wéetal Yàlla ak ngëneel yi nekk ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Sual salasin, kon mooy laaj 30 ci page 23. Mu ne maa hiya aqsaamu tawxiidi, lan mooy xaaji tawxiid? Tawxiid lan mooy ay xaajam, ñaata xaaj la am? Aqsaamu tawxiid, mu ne xaaji tawxiid thalaathatun, ñett la. Wa hiya, te mooy tawxiidu rububiya, mooy wéetal Yàlla ci nguuram gi, am gi mu am ak nekk gi mu nekk buur. Tawxiidul uluhiya, wéetal Yàlla ci jaamu giñ ko war a jaamu. Tawxiidul asmaai wa sifaat, wéetal Yàlla ci turam yam am, moo tax mu ne asma parce que tur yu bëri la, wa sifaat ak melokaanam ya parce que melokaan yu bëri la. Tur ya moo ko jox boppam ci alquraanam wala ci làmmiñ yonantam. Melokaan ya moo ko jox boppam ci alquraanam wala ci làmmiñ yonantam. Kon ñetti xaaj yi mooy xaaji tawxiid. Ñetti xaaj yooyu nag amul aaya bu ñëw naan tawxiid ñetti xaaj la, wala xadis buy ñëw naan tawxiid ñetti xaaj la. Waaye ci càmbar ni ñu càmbaree alquran ba xam ne alquran 100 saar la ak 14, 114 suuraat la, te amul aaya bu ñëw ne wala xadis bu ñëw ne alquran 114 suuraat la, amul. Ñu def ba xam ne alquran ji 6236 verset la, te amul aaya bu ñëw di ko wala xadis bu ñëw di ko wax. Ñi def ba xam ne suratul kawsar ñetti aaya la, inna a'taynaaka al kawsar ba saar wa jeex, ñu xam ne ñetti aaya la, te amul aaya bu ñëw wala xadis naan ñu saar wi ñetti aaya la. Waaye dañoo xool ba gis ne lii moo fi nekk, ñetti aaya fi nekk, muy inna a'taynaaka al kawsar fa salli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwa al abtar. Dañoo xool ba gis ne ñetti aaya la, kenn mënta wax a wax ba def ko 10 aaya wala juróomi aaya, ñetti aaya fi nekk. Noonu lañ def it ba càmbar teg ci alquran yëpp ak xadis yi, ñu gis ne saa bu aaya ñëwee wala xadis yonent bi di wax ci wàllu wéetal Yàlla génnul ñetti xaaj yi. Donte ñetti xaaj yi boroom xam-xam yi des fois ñu contracté ko ba contracté ko nga xam ne duñ ko détaillé lool, su ko defee su boobaa ñaar lay nekk. Waaye ñaar yi amul différence ak ñett yi. Ñaar yi dañuy jël ñaar yi daal di leen di dugalante rek, dañuy jël ñaar yi dugal leen, mooy tawxiid rububiyya boole ko tawxiid asmaa wa sifaat, Beneen bi daal di koy génnee muy tawxidul uluhiya, mu beru. Loolu rek la, waaye benn la. Kon ñett yooyu mooy yi am. Mu ne laaj bi ci tege sin waaxid wa salaasin, maa maanaa tawxidu rububiya? Lan mooy maanaa, lan mooy sensu, lan lañ jublu ci wéetal borom bi ci nguuram ak am gi mu am? Mooy tawxidu rububiya huwa, loolu buñ ko waxee mooy ifraadullahi taala, mooy nit ki nangu ne Yàlla dafa wéet, mu wéetal Yàlla mu kawe mi bi afaalihi, ci ay jëfam moom borom bi. Dafa am ay jëf yoo xam ne Yàllaa ko mën a jëf. Kal xalqi, lu mel ni sàkk, war risqi, joxe wërsëg. Kenn mënta sàkk, sàkk goo xam ne sàkkuk sos gu tàmbali la, nga xam ne sàkk nit masalan Yàlla rek moo ko mën. Nit nag buñ ko Yàlla xasee ba sàkk, muy suñ maam Aadama, Yàlla may na ay nit mu def ay sabab pour am doom. Lu mel ni sàkk jinne, Yàlla rek ko mën. Yàlla moo sàkk Iblis, jinne yi bàyyeekoo ci moom, comme ni ko Alxasanul Basri waxee. Alimaam Alxasanul Basri dafay wax ni aadama nekkee cosaanu doomu aadama yi, nga xam ne doomu aadama yëpp suñu maam aadama mooy seen cosaan, ci moom lañ bàyyeekoo. Jinne yëpp ak seytaane yi, Iblis mooy seen maam, ci moom lañ cosaanoo. Kon wéetal Yàlla ci jëfam ya ba ci jiitu mooy sàkk, te sàkk lu rëy la, Yàlla rek ko mën, te da caa wéet nag, da nga ko cay wéetal, kenn mënu ko dul moom. Wa rizqi, joxe wërsëg, Yàlla rek kay joxe wërsëg, waaye da caa wéet, keneen mënu ko ku dul moom. Wal mulki, Yàlla mooy borom nguur, nguur gu sax dàkk, nguur gu amul tàmbali, nguur gu amul fin, amul commencement, amul fin, nguur goo xam ni amul opposant, mooy nguuruk Yàlla. Nguur goo xam ni kenn du ko coup d'état, mooy nguuruk Yàlla. Nguur goo xam ne kenn du ko élire, kenn du ko fal, mooy nguuruk Yàlla. Nguur goo xam ni kenn du ko remplacer. Jamono du dem ba nit ne man nguur Yàlla maa koy remplacer, wala am ku ñuy bindal naan ko yow yaa ci tege, wala koo xam ne xelam da cay nekk. Waaye moom Yàlla moom nga xam ne moom nguur, nguuram mooy nguur gi sax, mooy joxe nguur, kum ko jox nga am ko, kum ko xañ nga ñàkk ko. Wa tadbiiri, Yàlla mooy tàggat mbir yi di ko doxal, mooy indi jant, mooy indi weer, mooy def mu guddi, mooy def mu naaj, mooy indi bëccëg, mooy indi suba, mooy wàccee taw, mooy def ngelaw, mooy def mu tàng, mooy def mu sedd. Moom borom bi subhaanahu wa taala, mbir yi ci loxoom la nekk, moo koy doxal. Wal ihya, sunu borom mooy dundal, ku dund Yàlla moo la dundal. Wal imaata, Yàlla mooy faat, ku dee Yàlla la. Moo tax léeg-léeg nit, ñaari nit ànd ci benn ci oto, oto bi def accident, kii dee, kii dund, te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi woon ci biir oto bi, parce que Yàlla moo namm kii oto bi, mooy oto bi accident mooy doon sabab bi nga xam ne ci la koy faatee, waaye kii deem jotagul. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Nit ay ñëw fekk ñaar nit jam kii paaka, jam kii paaka, kii dund, kii dee. Yàlla moo namm jeexal dund kooku ci loolu, kon Yàlla mooy faat. Mu ne wa gayri zalika, ak yeneen yu dul yii, min afaalihi subhaana, ci ay jëfam moom Yàlla mu sell mi nga xam ne set na ci sikk ak ci manqué. Mu teg ci mu ne siin 32, laaj li nga xam ne mooy bi ci tege, mooy 32 bi, 32e question bi. Xal yekk fii, ndax dana doy tawxid rububiyya, nangu ne rek Yàlla mooy borom jaam yi, moo leen sàkk, moo leen moom, moom Yàlla, ndax loolu dong doy na na Yàllaay borom nguur, mooy wërsëgalaate, mooy dundalaate, mooy sàkk, mooy rey, mooy dundal, mooy tàggat mbir yi, ndax doy na li duxool fi lislaam, nit ki am ak lislaam gu mat, ne ci lislaam carrément rek, loolu rek doy na. Bu doy yemee foofu, mu ne laa yëg fii, loolu du doy. Lan du doy? Tawxiid rububiyya, wéetal Yàlla ci ne Yàlla moo sàkk, Yàlla mooy aji amal li am, Yàlla mooy buur, mooy borom nguur, li duxooli fi lislaam, ci dugg ci lislaam. Lan moo tax? Li anna al mushrikiina, ndaxte bokkaalekat ya nekkoon Makka ca jamono yonent bi, nekkoon ci waa Quraysh fi ahdi nabi, jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kaanu nekkoon yuqirruuna, di reconnaître, di accepter bi rububiyyati, ci wéetal Yàlla ci nguuram gi ak ci moom gi mu moom jaami ak sàkk gi mu leen sàkk, walam yanfahum zalika, te loolu jëriñu leen. Wa dalil, tegtal bi, qawlullahi taala, waxu Yàlla mu kawe mi, wala in saaltahum, yow Muhammad alayhi salatu salaam, boo leen laajoon ñoom yéeféeri ne leen man xalaqahum, kat moo leen sàkk ñoom, la yaqulunna Allah, daañ la wax ne Yàlla la de, daañ la wax ni Yàlla la. Waaw, kon kay fa annaa yufakuun, lu tax ñu féeteerlu teg ci di sosal Yàlla naan Yàlla am na yeneen Yàlla ñu war a jaam, malaayika yi doomu Yàlla yu jigéen lañ, seen xërëm yi ay Yàlla lañ, sos yooyu fu ñu ko teg bi wutal Yàlla ay ndend ak i morom.
Mu ni ba ca tege ma laaj 33, maa maanaa tawxid al uluhiya, lan mooy maanaa wéetal Yàlla ci jaamu ko? Mooy tawxidul uluhiya, wéetal Yàlla ci jaamu ko. Buñ ko waxee, huwa tawxidullahi bi afaali ibad, mooy jaam yi wéetal Yàlla ci seeni jëf ñoom. Xam nga bu njëkk ba tawxid rububiyya, yow yaay wéetal Yàlla ci ay jëfam moom, mais bii yow yaay wéetal Yàlla ci say jëf yow jaam bi, say julli, say woor, say azaka, say aj Màkka, say rendi, say nisër, say jàng alquran, say zikr, yow yaa ci wéetal Yàlla say jëf yu baax. Moo tax mu ni tawxidullahi bi afaalil ibad, wéetal Yàlla ci jëfu jaam yi. Wa qiila, mu ne am nañu wax ni huwa, ci beneen définition, ifraadullahi bil ibad, mooy wéetal Yàlla ci jaamu ko. Wa huwa maana laa ilaha illa, loolu mooy maana laa ilaha illa allah. Mu ni bi ci tege laaj 34 bi, ma ahamiyatu tawxidul uluhiya, lan mooy solos wéetal Yàlla ci jaamu ko? Boo nangoo ne Yàlla dañ kaa war a wéetal ci jaamu ko, jaamu Yàlla gi ngay def keneen amul ci cër ku dul Yàlla, da nga ko ciy wéetal, moom dong nga koy defal. Loolu lan mooy solo si importance bi, njëriñ li? Mu tawhidul uluhiyya huwa alxaaya min xalqil ins wal jinn, objectif bi tax Yàlla sàkk nit ak jinne, du cëppi cëppi, du tëb, du fo, du yàq, du rëy rëylu, du ngand ngandalu, déedéet, mais jaamu Yàlla rek la. Yooyu Yàlla sàkk na yeneen mala yoo xam ne ñoo la ko dàq, bu dee cëppi cëppi golo la ko dàq, ngand ngandalu ñay moo la gën a ngande, ñàng ñàngalu jësitang fi ak gaynde ak segg. Waaw, kon loo fi yàq kañ ak jinax ñoo la ko dàq. Loo fi jéem a jaay rek, Yàlla bind na benn créature boo xam ne moo la ko dàq yow, ni mu koy defee dafa naturel ci moom, te yow boo koy def da ngay sonn, te moom bu koy def du sonn. Moom Yàlla da koo bind loolu dëppoog moom lim mën. Mais yow li nga leen dàq, Yàlla bind la nga def ko ci yow, nga dàq leen ko, mooy jaamu wéetal Yàlla. Ñaareel bi mooy tawhidul uluhiyya huwa al maqsuudu min daawati al anbiya wa rusul. Yàlla li tax mu yónni yonent yëpp, tàmbalee ci yonent Yàlla Nuux ba ak ci yonent Yàlla Muhammad, li tax mu yónni woon leen ci kaw suuf mooy ñu woote ci wéetal Yàlla. Ñetteel ba mooy tawhidul uluhiyya huwa xaqullahi alal ibad, mooy droit bi Yàlla am ci jaam yi, mooy tawhidul uluhiyya, wéetal Yàlla ci jaamu ko, mooy droit bi Yàlla am ci jaam yi. Ku ko def sa jaan wàcc na, ku ko deful nag sa yàgg Yàlla la. Tawhidul uluhiyya asaas sihhatil amal, wéetal Yàlla ci jaamu gi mooy fondement bi wéral say jëf. Say jëf pour ñu wér, foog nga nangoo jaamu Yàlla kese, del saraxe, del def lu la neex te sellul, wéetaloo ci Yàlla, jaamu Yàlla gi amul fondement ba amul base, du wér, suñ borom du ko nangu, du ko jël. Loolu foog jaam bi bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu ngi ñëw ci beneen bi nga xam ni incha allah moo ci tege balaa audio yi di gën a gudd. Alhamdulillah. Kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi ci bunt boobu, baabu tawxid wa fadaili. Kon ñu ngi ñëw ci li nga xam ni moo tege ci laaj yooyu. Bu teg ci laaj bu am solo kon mooy laaj 35, asualul xaamis wa salaasuun. Mu ne ma maanaa tawxid al asma wa sifaat, lan mooy maanaa wéetal Yàlla ci ay turam ak ay melokaanam? Mu ne tawxidullahi wala tawxidul asmaa wa sifaat, wéetal Yàlla ci ay turam ak melokaan, huwa mooy ifraadullahi taala, mooy nga wéetal Yàlla bi asmaahi, tur yam am, wa sifaatihi ak melokaanu boppam ya, alwaarida yorot fi kitaabillah, ci téere Yàlla bi nga xam ne boo xoolee alquran gis ko fa, wa sunnati rasulihi wala sunna yonent ba. Wa zalika loolu nag bi isbaati ma asbatahu, nga saxal li Yàlla saxal, lépp lu Yàlla saxalal boppam da nga koy saxal, parce que Yàlla moo la gën a xam boppam, nee na nii laa mel, nee na nii laa tudd. Wa nafi ma nafaahu, nga dàqal ko moom Yàlla lu mu dàqal boppam, lu mu ne meluma nii, tudd ma nii, nga ne Yàlla melul noonu, tudd noonu. Min gayri taxrif, mooy nga bañ koo changer, mooy taxyir, wala taatil, wala nga koy jéem a dàq, wa min gayri takyif, wala nga koy jéem a jëmmal, wala tamthil, wala nga koy jéem a nuróole ak dara. Yàlla kenn du ko nuróole ak dara, kenn du ko tolloole ak dara, kenn du ko dàqal lum saxalal boppam, kenn du ko saxalal lum dàqal boppam. Yàlla kenn du jëmmal ay melokaanam parce que amoo ci xam-xam, sa xel da cee gàtt.
Lum la ci waxul xamoo ko. Kon bu ci jugal dëgër fit, kenn du ko dugal ci jëmmi Yàlla ak turam ak ay melokaanam, déedéet. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu ni kon ba ca tege asualu sadis wa thalathun, muy laaj 25 wala 36 bi, ma hiya tariqatu ahli sunnati wal jamaa fi tawxid al asma wa sifaat. Lan mooy yoonu ahlu sunna wal jamaa ci wéetal Yàlla ci ay turam ak melokaanam? Seen méthodologie ci loolu lan la? Seen doxalin ci loolu. Mun tariqatu ahli sunnati wal jamaa, yoonu ñu topp sunna ak tënku ci dëgg, fi tawxidil asma wa sifaat, ci wéetal Yàlla ci ay turam ak melokaan, hiya mooy li ñu wax sànq, isbaatu ma asbatahu llahu li nafsihi, li Yàlla saxalal boppam, tas moo gën a xam ñëpp moom dañ koy saxalal ci ay tur yum saxalal boppam, dañ koy saxalal, wa sifaat ak ay melokaan. Lépp tur bu Yàlla saxalal boppam ak melokaan dañ koy saxal isbaatan bila tamsil, saxal goo xam ni duñ ko nuroloo kenn. Wa nafi dàq ma nafaahu llahu an nafsi, lu Yàlla dàqal boppam, wa tanzihu ak setal ko ci an zalika ci loolu, tanzihan set goo xam ne bila taatil, waaye du ànd ak dàq loola, du ànd ak xañ ko ko, waaye dañuy xool jëmmam ja nam yellee ca loola. Wa dalil tegtal mooy qawluhu taala, Yàlla wax ne laysa ka mislihi shay, Yàlla dara melul ni moom. Wa samiul basir, Yàlla day dégg di gis. Kon da nga naan Yàlla day dégg, naka lay déggee? Moo xam na muy déggee, parce que waxuñu ko. Yàlla day gis, naka lay gisee? Moo xam na muy gisee, waaye waxuñu ko. Waaye kon doone Yàlla day dégg waaye du dégg comme du dégg ci déggin, wala Yàlla day gis waaye du gis ci gisin. Loolu boo ko waxee yaa ngi wax lu la wóorut. Day dégg, day dégg, day gis, day gis. Nan lay déggee xamuñu, nan lay gisee xamuñu, comme ni ko al imam Malik waxee woon. Saxal melokaan bi, gëm na mu nekkee te laaj ko ak di ko jéem a luñ bat, looloo nag bidaa la, lu ñu sos ci diine la, parce que ñu jiitu daaw ñu ko woon def, du seen yoon. Kon Yàlla dàqal na boppam laysa kamislihi shay, dara melul ni Yàlla, du lu bët gis, du loo xalaat ci xel. Loo xalaat ci sa xel lu mu ñàng-ñàng, Yàlla melul noonu. Lu mu rafet rafet, Yàlla melul noonu. Loo gis ci sa bët lu mu la yéem yéem, Yàlla melul noonu. Dara ci mbindaa foo na mi nuroowut ak moom, Yàlla dara melul ni moom. Kooku mu ne raddun li tashbih, dafay dàq tashbih gi wa tamsil, nuróole gi Yàlla gi ak tolloole gi. Wa qawluhu wa samiul basir, Yàlla aji dégg la, aji gis la, raddun li taatil, day dàq nga dàqal melokaan bi Yàlla, ne Yàlla amul melokaanu dégg du gis. Kon ku naan Yàlla déggul gisul, waaw Yàlla bu déggul gisul, jaam yi jëf yi ñuy def nu mu koy gisee, wax yi ñuy wax nu mu koy déggee ba mën leen àtte yawmal qiyaam, loolu yëpp Yàlla dëgg la, ak yëpp Yàlla dëgg la. Mu ne ma ahamiyatu tawhidil asma wa sifaat, lan mooy melokaanu ak solo, importance su li nga xam ne lan mooy importance ak solo wéetal Yàlla ci ay turam ak melokaanam. Su fekkee yow da ngay wéetal Yàlla tur ak melokaan yi, ban njëriñ moo ci juddoo? Mu ni ziyaadatul iman billahi taala, daf lay yokku ak ngëm Yàlla, da ngay sa ngëm Yàlla day yokk, nga gëm ne Yàlla mi ngi gis, comme Yàlla mi may gis de, loolu day tax sa ngëm yokku, nga gëm ne Yàlla mi may gis, kon damay gën a def lu baax, Yàlla mi may dégg damay gën a def lu baax, Yàlla xam na li may def damay gën a def lu baax. Al ilmu bi asmaillahi wa sifaati huwa tariq ila maarifatillahi taala. Gis nga xam Yàlla, xam ay turam ak ay melokaanam moo yoon wii tax nga xam Yàlla. Bépp waaye boo fi dégg ñu naan diw aarif billah la, ku xam Yàlla la, day joxe ay ñaan, day joxe ay dog, day joxe ay wird, diw day wéet, day def nangam, te xamul turu Yàlla yi rot ci Alxuraan ak ci sunna, dégg maanaa gi di ko dund, saxal ko Yàlla nam saxalee, kooku sori Yàlla la, xamul Yàlla. Moo tax xam Yàlla ci Alxuraan nga koy jaar ak sunna, du looy jaar ci nature bi di xool ay garab, xool ay montagne, wala tàllal say baaraam di xool, wala ñëw ci ab garab di xool ci garab gi, wala ab xaj romb la, wala ginaar, wala béy, wala xar nga taxaw di xool. Loola da lay doole yaqiin ci Yàlla, nga xam ne ki bind lii ku aay la. Fitratallah, da ngay xam ne Yàlla moom mi amal lii, wax dëgg Yàlla ku laab la. Waaye sunaatallahi tamit, li nga xam ne mooy tëggiinu Yàlla, defariinu Yàlla, mooñiinu Yàlla, gis ne Yàlla kenn mënta def li mel ni li mu def, kenn mënta bind xar bind ko comme ni ko Yàlla bindee, kenn mënta bind nit bind ko comme ni ko Yàlla bindee, kenn mënta amal ginaar amal comme ni ko Yàlla amale, Yàlla rek la. Kenn mënta def asamaan ni mu mel ko dul Yàlla, suuf ni mu mel kenn mënu ko dul Yàlla, géej ni mu mel kenn mënu ko dul Yàlla, jaww ji air bi ni mu mel kenn mënu ko dul Yàlla, gàncax gi ni mu bindoo kenn mënu ko dul Yàlla. Loolu daf lay dolli yaqiin ci Yàlla. Mais bunt bi ñuy xamee dëgg-dëgg Yàlla nag mooy fi Yàlla xamle boppam, mooy Alxuraan. Fi ki gën a xam Yàlla muy yonent bi moo gën a xam Yàlla, fi mu xam ne Yàlla foofu nga mën a xamee Yàlla muy sunnaam. Ñetteel mooy taqwiyatu amalil qulub, dafay dëgëral jëfu xol yi, mooy bëgg Yàlla, ragal Yàlla, yaakaar Yàlla, fonk Yàlla, màggal Yàlla, wéeru ci Yàlla, dellu ci Yàlla, ragal Yàlla, Toroxlul Yàlla. Loola xol moo koy def, làmmiñ du ko def, bët du ko def. Léegi boo xamee Yàlla ci ay turam ak melokaanam, da ngay gën a màggal Yàlla ci sa xol. Waaye day gën a màggal ci sa jëf yooyu nga doon jëf ci sa xol, da nga koy gën a dëgëral, gën di ci taxaw nag. Ñeenteel bi, al wiqaaya min tashbih, da lay musal ci ngay nuróole Yàlla, awi taatil, wala nga koy dàqal ay turam, fi asmaa wa sifaat, ci turam yi ak melokaanam yi. Kama xasala, comme ni mu amee ci kuréel gu ñuy wax aljahmiya, nga xam ne ñu ngi topp aljahm Ibnu Safwan, awil mu'tazila, muy kuréel goo xam ne dañuy jël xel di ko jiital ci kaw texte, mooy taqdimul aql ala naql ak yeneen mbir, topp waa ji ñuy wax Wasil Ibnu Ata, awil ashaira, wala ñi nga xam ne ñu tuddee ashaira yi, ñu leen di askanale Abul Hasan al Ashari. Waaye moom ginnaaw gi li wér ci waxu borom xam-xam yi mooy génn na ci mazhabul ashariya, parce que ci al kullaabi la tàmbale, ginnaaw gi mu indi mazhabul ashariya bañ ko koy askanale, ginnaaw gi mu bàyyi ko dellu ci manhaju ahli sunna wal jamaa. Te loolu ku dellu ci téeram bi muy maqalatul islamiyin di nga ko gis bu baax. Bokk na ci mbokk yi, mu ne maa hiya fadailu tawxid, moom la ñuy jeexalee. Lan mooy ngëneel li nekk ci wetal Yàlla? Bëri na de. Mu ne ba ci jiitu, takfiru zunubi wa sayiat, mooy day fomp say bàkkaar ak say ñaawteef. Ñaareel bi, al amnu taam fi dunya wal axira, dalay sécuriser boo xam ne bu total la ci aduna ak ci alaxira. Li muy fompe say bàkkaar mooy man laqiya Allah laa yushriku bihi shay'an daxalal janna, xadisu Jaabir bu nekk Sahih Muslim ci kitaabul iman, ku dajeeg Yàlla bokkaale wu ko dara dugg ajana. Beneen bi, xadisu qudsi bi nekk ci sunan Tirmisi, yabna Adam law laqitani bi qurabil ardi xataaya, law jitani wala law laqitani, naam, bi qura, law laqitani bi qurabil ardi xataaya. Xadis boobu nga xam ne Yàlla dafa wax ni yow doomu aadama, soo daje woon ak man lu toll ni suuf si nga indi ko ci ay bàkkaar, waaye bi ma ko xoolee gis naa ne laa tushrik bi si bokkaale woo ma dara, dinaa la jox lu toll noonu njéggal, la ataytuka bi qurabiha magfir, dinaa la jox lu toll noonu ci njéggal. Mooy tawxiid day fomp say bàkkaar yeneen yi. Al amnu taam fi dunya wal aaxira, da lay sécuriser ci àdduna, sécuriser ci àllaaxira. Da ngay am sécurité ci àdduna ak àllaaxira. Kenn du la nax, kenn du la tafu, kenn du yóbbu sa pas-pas, kenn du lekk sa xaalis, kenn du lekk sa alal, kenn du la toroxal, kenn du la triande ci wàllu ngëm-ngëm. Lan moo tax borom dafa ne alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te seen gëm Yàlla bo raxuñu ci bokkaale, jaxasewuñ ko ci, dañuy am ñoo ñu jub, waaye dañuy am sécurité ci àdduna ak ci àllaxira. Alxayaatu tayiba fi dunya, da ngay am li nga xam ne mooy dund gu dal ci àdduna, wa thawabul azim fi l axira, tuyaaba yu màgg ci àllaxira boo dundee tawxiid. Loolu leer na, borom bi wax na ci alquran ni képp ku jëf-jëf ju baax, man amila saalihan minkum min dakarin aw unsa wa huwa mu'min fala nuxyiyannahu xayaatan tayiba. Képp koo xam ne jëf na ci yéen jëf ju baax, moo xam góor la wala jigéen, te jëf ju baax la ci jiitu mooy wéetal Yàlla, dinañ ko dundal fii dund gu teey ci àdduna, ba pare fay ko fay gu màgg ci àllaaxira. Duxulul janna li ñu waxoon sànq ci xadisu Jaabir bi, waaye an najaatu minan naar, da lay dugal àjjana waaye da lay musal safara. Ku dugg àjjana mucc nga ci safara. Kon loolu mooy darsu tey bi. Incha allah bu ñu fi Yàlla bàyyee ci bii di ñëw dinañ dugg ci ridda, muy tubbi génn ci lislaam ak ay xaajam ak yi koy waral ak nu muy amee. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala abdihi wa rasuli nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.